Leen dalalaat ak jàmm chaîne bi di Leader TV, di wax ni bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci information sport bi. FC Barcelone nag ma ngay continuer di dëggal boppam gannaaw bi nga xamee ne mi ngi ci ay préparation saison moom FC Barcelone gi, gannaaw bi nga xamee ne tournoi boobee nga xam ne moom la doon defee foofee sa Las Vegas, nekk foofee sa États-Unis. FC Barcelone gi nag, gannaaw bi nga xamee ne tournoi boobee def na ko nu mu si gën rafet, daanaka bu doon élève buy def examen la, mention très bien lay am sa boobule tournoi. Moom FC Barcelone gi, gannaaw bi nga xamee ne tournoi boobee doon amee foofee sa Las Vegas, gagné na si classico bi nga xam ne moo doon dox si diggante FC Barcelone ak Real Madrid. FC Barcelone nag ma ngay continuer dëggal boppam gannaaw bi nga xamee ni tey jii daf doon final coupe boobee ñuy wax Trophée des Campions, nu koy organiser foofee sa Camp Nou, nga xam si stade FC Barcelone boobee nañ koy organiser foofee sa Barcelone. Moom FC Barcelone gii nag gagné na équipe bi ñuy wax Puma tey jii 6 bal la ko dugal, Puma am dara. Moom FC Barcelone gii mu ngi continuer dëggal boppam si préparation saison am gannaaw bi nga xamee ne tey jii mooy match bu mujj si préparation saison. Moom FC Barcelone bio mi ñun ñoo ko dugal, kii di Lewandowski moo dugal benn bi. Moom Lewandowski mi nga xam ne bii mooy première bi moom sa FC Barcelone gi, gannaaw bi nga xamee ni saison ren bii dafa ñëw, ak kii di Pedri moo dugal ñaari bi, ak kii di l'international français bi di Ousmane Dembélé moo dugal benn bi, ak kii di De Jong moomee nga xam ne FC Barcelone dafa bëggoon tàqali ak moom gannaaw bi nga xamee ne salaire bi mu koy fay dafa cher. De Jong moomee nag moo dugal sixième bi.